Nga ndóol, nga riche, ngay borom daraja, di doomu aadama lambda, sa kër a ngi nii fu jombul kenn, di itam fu ñépp di fanaan si bu sa heure jotee. Ñoo ngi fii ci armeelu Pikine yi tey. Kéwoulo teew fi ndax lu doy waar lu fi xew. Loolu lan la? Souleymane Sarr bokk ci collectif Sama Suuf Ma Yokk Sama Armeel moo ngi ñu ciy leeral.
Collectif bi, bañ ko créé ak léegi, ça fait presque 2 mois, parce que bon, ba ñu xoolee aussi, bon, ñun doomu Pikine yi, xool situation almeer yi fu mu toll, tellement ni mu feesee ak problème yi fi am. Donc ci lañ jóg ne bon, nañu organiser wu aussi, jéem a former benn collectif aussi pour xool nu ñuy yokkee almeer.
Armeel yu fees dell, suul néew sulli néew xew fi. Loolee tax doomu Pikine yi mànkoo ci ginnaaw collectif bii di Sama Suuf Ma Yokk Sama Armeel, taxaw temb ni nañ leen yokkal seeni armeel ndax situation bi mënul wéy.
Y a un mois ci gannaaw, ay poste la dese woon, ay poste, maanaam dañ doon wër fan la ñuy gas. Bon, dem na ba situation boobu léegi sax ay poste mënatoo ko trouver. Donc léegi dañuy gas comme léegi buñ ñëwoon, bon, nit buñ koy suul, dañuy def 2 mètres. Léegi dañuy xool ba nga xamante ne ñoo ngi waaj a yegg fi niñ fi fi ñu ki ñu suul fi mu nekk, ñu suul fa keneen. Donc situation bi foofu la toll, moo tax collectif bi juddu. Waaw, xam nga almeeru Pikine yi dafa nekk benn situation bu doy waar. Du question feesaay bi rek, mais dafa am mooy dañ ko sàggane, mooy autorité yi nga xamante ne tey ñoo fi ne, ñoom ñoo sanc almeer yi, ñoom ñoo yor responsabilité almeer yi. Ça veut dire dafa am benn sàggante bu ci nekk. Almeeru Pikine boo fi duggee, amul lotissement, kenn lotissé wu ko, benn yoon la am. Ça veut dire que tey moom booy visiter almeer yi, di dem di seeti koo xam ne bon, peut-être sa mbokk la wala sa parent bu fa tëdd, da ngay obligé di jéggi ay bàmmeel. Donc loolu bokkul ci warma. Donc moo tax aussi ñun ñu jóg ne ñun bon, dañu sàkku aussi ñu defal ñu almeer yoo xam ne dafay am lotissement bu normal, dafay am warma boo xamante ne képp ku fa dugg aussi doo am benn axa boo xamante ne da nga ko fay def par rapport ak ñi fa tëdd, par rapport aussi ak warma bi nga xamante ne tey war na am ci biir almeer. Donc muy moytu di jéggi bàmmeel yi ak yooyu yëpp. Donc ñun loolu la ñuy sàkku, benn muy nañu yokk almeer yi, sàkku aussi ñu am lotissement bu normal boo xam ne tey ñëpp dinañ mën a tegu ci charte yi, téye worma bi nga xamante ne tey mooy worma ñi fa tëdd.
Ay lënt lënt am ci mbiru armeelu Pikine yi. Armeel yi fees, waaye place yi des. Place yu des di ay terrain yu bokk ci armeel yi, waaye ay autorité teg ci loxo, jaay yenn yi, ya ca des ñu luwe ko.
Joo xam ne donc bon, dañu am ay autorités yu doy waar, ku ci ne xam nga ñii ngi jaay suuf si, ñii ngi def lu ne. Loolu nag moo xew fii ci gannaaw almeer yi. Tey boo fa duggee, da ngay gis situation bu doy waar. Da nga fay fekk sax ay arrêt DSCOS, ñu numéroté ko, DSCOS ñëw def arrêt, mais da ngay ñëw gis maçon yi di continuer di tabax. Nga gis ay entrepôt, bon, ñu lay wax benn député moo ko moom, donc loué ko ay indien. Donc lépp mu nekk ci espace su almeer yi. Nga gis bon, mu nekk benn sàggante boo xamante ne donc autorités yi la. Ñun aussi, ñun population bi, ñun suñu devoir la ñuy def, muy taxaw ñu yokkal ñu suñuy almeer. Lépp loo xamante ne mu ngi fa woon lu jaarul yoon aussi, ñu taxaw aussi dëggal ci suñu bopp. Waaw, bon, collectif bi mën nañu wax ay doomu Pikine ñoo ci nekk, ay doomu Sénégal ñoo ci nekk, parce que boo jëlee almeer yi, almeer yi nekkul doomu Pikine rek ñoo fiy suul. Almeer yi almeer national la. Nit day jóge fu nekk, Géejawaay, fu ne, ñëw di suulee ci almeer yi. Donc bon, ñun bon, dañu def, amul benn politicien bu nekk suñu gannaaw. Ñun ay doomu Pikine lañu. Donc am na ñeneen ñoo xamante ne sax nekkuñu Pikine. Donc ñun ñoo jóg aussi taxaw pour nangu li ñu moom. Ça veut dire que bon, amul ëpp ñu doole. Yaakaar naa ñun population bi, ñun ñoo ëpp doole ñi nga xamante ne tey ñoom ñoo téye suñu suuf si. Bon, Yàlla def na aussi jour bi ñu defee conférence de presse fii, donc le maire de la ville donc dafa demandé woon audience pour recevoir ñu. Bon, Yàlla def na aussi, bon, recevoir nañu. Moom aussi ñëw na visiter place bi. Ñu am beneen problème boo xam ne mooy le maire di commune, muy Pape Gorgui Ndong, ki nga xam ne tey moo géré commune bi Pikine Ouest. Donc di booba léegi ñu ngi sàkku audience ak moom, parce que boo xoolee li xew ci gannaaw fii yëpp, donc ba ñoom la, muy commune bi, parce que tey c'est responsabilité bi nga xamante ne tey muy suuf si, seen responsabilité la nekk. Donc tabax bu fa am, bon, yaakaar naa ñoom ñooy joxe autorisation de construire, loolu lépp ñoom ñoo koy def. Donc di booba léegi aussi ñu ngi sàkku pour gisee ak ñoom. Benn, bon, je le dis, dafa sàkku woon pour ñu ñëw fekk ko këram. Ñu ne ko ñun bon, du ñu ñëw sa kër, parce que ñun bon, soxlawuñu le Pape Pape Gorgui Ndong. Ñun la maire lañ soxla, dañu bëgg mu recevoir ñu au niveau du mairie ak ay conseillers ak ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy responsabilité tey li jëm ci suuf si. Pour l'instant amuñu salle bu ñuy recevoir. Dañ doon proposer pour ñu ñëw këram, mais ñun loolu dañ ko rejeter parce que bon, ñun demuñu fa aussi. Bon, soxlawuñu, ñun le maire en personne lañ soxla. Donc dañu jox nañ ko sax proposition que suñu mënul recevoir au niveau du mairie, nañu recevoir dans une école boo xam ne dinañu toog, ñun ñëpp ñu toog, ñu teg problème bi, ñu waxtaan si. Ñun moom, bon, li jëm ci ñi nga xamante ne tey mooy collectif bi ak képp ku nekk ci collectif bi, dafa am benn discipline boo xam ne dañ ci mooñ suñu bopp avant tout, parce que ñun jéemuñu jàmmaarloo ak ñi nga xamante ne tey ñoom ñooy occupé foofu, parce que ñun du suñu devoir ñun ñu wax leen dara. Ñun autorités yi la ñuy waxal, ñoom ñu jéem a xool nan la ñuy def ak ñoom. Ñun loolu lañ sàkku. Moo tax bon, ñun toujours dañuy éviter aussi di am problème ak ñi nga xamante ne tey ñoo nekkee foofu, parce que tey bon, mën nañ ne ñun ñëpp ay doomu Pikine lañu. Peut-être li leen fa indi fëttu autorités yi la. Su autorités yi bon tegoo jaaroon yoon, donc ñoom duñ fa nekk. Donc ñun amuñu benn problème ak ñoom te sàkkuwuñu aussi am benn problème ak ñoom. Pour l'instant dafa guñ ko parce que bon, dañ doon éviter aussi ay problème am. Moo tax donc ñu dàq loolu, ñu ne nañu dem ci ñi nga xamante ne tey ñooy responsable di muy autorités yi. Situation yi dafa nekk situation yu doy waar. Ça veut dire que bu ñuy toog sax di ko nettali, bon, dafay métti tellement que parce que da ngay gis benn moment dañuy gas sax ay yax di génn, lu ne di génn, loo xam ne dañuy obligé dugalaat ko, defaraat ko, xool feneen. Situation yi foofu la toll. Donc mu nekk loo xam ne bon, képp koo xam ne am nga waajur wala am nga mbokk bu fa tëdd rek, donc di nga dina la toucher. Donc bon, ñuy alerter ñëpp, di alerter aussi Pikinois yi, di alerter ñëpp ci situation almeer yi, parce que nekk na situation yu doy waar yoo xam ne donc ñëpp ci war a taxaw pour ñu yokkal ñu almeer yi. Bon, man ci collectif bi, bon, xam nga ñun dañu organiser benn collectif boo xam ne donc dañu sax éviter aussi pour yaatal bureau bi ba nga xamante ne bëgguñu ko def benn xeex boo xam ne dafay privé, dañ ko bëgg a def benn xeex national. Donc man maa yor wàllum contact bi, wàllum aussi waxtaan ak organisation yi fi nekk yoo xam ne ñoom ñooy ñëw aussi pour retrouver, pour ñëw rejoindre collectif bi. Bon, ñu ngi woo organisation yi nekk biir Pikine yëpp, ñu ngi woo bon ASC yi, xam nga, di woo mais mbootaay yi, di woo ñëpp, jeunes yi, ñu ñëw bon aussi xool situation yi d'abord, ñëw dugg ci almeer yi, xool situation yi, dem ci gannaaw muy espace bi nga xamante ne aussi moo nekk ci gannaaw, xool li fa xew. Là ñoom suñu demee dinañ gisal seen bopp, dinañ ñëw rejoindre aussi collectif bi. Bon, sama dernier mot mooy damay lancer benn message muy almeeru Pikine yi, parce que tey almeeru Pikine yi dafa nekk ay almeer yoo xam ne donc position bi mu jël sax dafa doy waar. Almeeru Pikine, boo xoolee kër yi dañ ko sandwich, maanaam almeer yi mën nga dugg biir Pikine ba génn doo gis almeer yi. Loolu dafa am benn cër boo xamante ne da nga koy retirer ci almeer yi. Almeer yaakaar naa dafa war a nekk lu visible, loo xam ne képp ku fa romb di nga am sax yéene ñaanal néew yi fenn, xam nga, am loo leen ñaanal loo xamante ne donc dina leen fekk fi ñu toog. Parce que tey boo xoolee ñaari tali yi nga xamante ne tey moo sekk almeer yi, amul benn tali booy romb boo xam ne di nga séen sax almeer yi. Donc loolu ñu koy ñaawlu benn, parce que yaakaar naa boo demoon yeneen almeer yi sax, boo duggee tak di nga gis almeer yi, balaa ngaa romb sax di nga am lu loo jàng lu ndaw aussi yéene ko ñi fa tëdd benn. Donc bon, man li may damay woo waa Pikine yëpp, donc ñu ñëw xool situation almeer yi nu mu nekkee, ñu jéem ci taxaw ñun ñëpp aussi pour ñu yokkal ñu suñuy almeer. Di wax aussi ñun bon, damuñu Mbaaw, ñun soxlawuñu dem Mbaaw. Am nañu espace bi nga xamante ne tey moo nekk ci gannaaw almeer yi. Espace boobu la ñu bëgg ñu yokkal ñu ko suñuy almeer, dafal ñu lotissement bu normal, ñu am almeer yoo xamante ne aussi bon dinañu am warma bi nga xamante ne tey ñi fa tëdd aussi warma bi dinañ ko am quoi.
Situation bu doy waar bii moo xew Pikine. Armeel yi fees, ndaw yi taxaw temb ni nañ leen ko yokkal. Yokkute boobu nar leen jotale ak ay kilifa gox bi, ndax suuf bi ñuy réclamer jaay nañ ko ba ay nit tabax fa seeni kër. Xale Pikine yi di woo autorité yi ñu jug ci bile situation balaa leneen di fa dikk.